Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak seen télévision As-Samadiyya TV. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkkeem Sëriñ Bachir, xalif général ku lu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñaanal ko njabootuk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gi yëpp, taalibe murit yëpp, suñu mbokki jullit yëpp. Mbokk yi, noo ngi ci guddik bis bu tedd, muy guddi gi nga xam ne incha Allah ëllëg nu war a màggal Kazu Rajab, di bis bu barkeel, bis boo xam ne bu nu ko waxee sunu xel yépp dafay dem ci sunu jàmbaar ja ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Nu ci ndokkeel, di ci ziyaara Sëriñ Abul Baraka, xalifab Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke, ak njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke gépp, waaye taalibe Sëñ Tuubaa yépp, ndax bis bi bisub ñépp la. Loola waral, mbokk yi, seen télévision As-Samadiyya TV, xam ngeen ne ay fan a ngi nii ñu am benn programme spécial boo xam ne tënkoon nañu ko di ci waxtaan, muy programme spécial wàccaayu màggalu Kazu Rajab. Ci biir programme boobu nag waral nañu seqi suñuy jéego ñëw ci boroom xam-xam bu mag, koo xam ne kii bu nu ko tuddee ñëpp danañ xam taxawaayam bu rafet bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ci ay waxtaan yu fasantikoo ci ay thèmes yu wuute yoo xam ne lépp daf koy def ngir gën a leeral doomu aadama yi, waaye gën a leeral taalibe Sëñ Tuubaa yi li nga xam ne moom moo di bëgg-bëgg ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ci bis bii nga xam ne nag moom la ñu nekk, muy màggalu Kazu Rajab, waral nañu seq ay jéego ñëw ci moom ngir waxtaan si ci ak moom, muy Sëriñ Fallou Bousso Tamba. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi, di la ci ñaanal jàmm itam, di ko sàkku ci yow, di ñaan suñu borom ñu yàgg la fee fekk te nga ànd ak wér, suñu borom bàyyi la sam xel ak sa kattan. Noo ngi lay bàyyi nga nuyoog sunu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci As-Samadiyya TV. Ñu dikk nag ci màggalu Kazu Rajab ak barke bi nga xam ne moom la làmbool, waaye itam Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mi nga xam ne moom la ñu koy defal, ab dayoom ci yoonu murit, dayoom ci diggam ak boroomam. Sëriñ bi, kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel As-Samadiyya TV, ñoo ngi leen di nuyu nuyoobu lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di la delloo nuyoo bu baax a baax ci sa ubbi bu rafet bi nga ubbee waxtaan wi, di la yóbbante itam nuyoo ci suñu kilifa ga, di suñu xarit, di suñu lépp, di Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa ak As-Samadiyya ak mboolem support yi nga xam ne moo ci aju yëpp, muy moo xam muy site bi wala muy maanaam Google, YouTube bi ak yëpp rek. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, waaye nag di ziyaara, di jaar ci moom di ziyaare magam ju baax ji nga xam ne moo tooge jotaay Cheikhina al Xadim, di Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, jàmbaar jooju nga xam ne dafa jóg laxasaayu rek di liggéeyal sëriñ bi ci toolam bi nga xam ne mooy lislaam. Ñu ngi koy ñaanal nag bu baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te dëgëral ko ba mu àggale ay yéeneem ak i naalam ci toolub lislaam bi nga xam ne mooy toolub sëriñ bi, te mu ànd koog mbooleem nag njabootu sëriñ bi, ay rakkam ak taalibe yi ak mboolem ñun taalibe yëpp rek ak mboolem jullit ñëpp, ñu ànd ak moom ci liggéey boobu. Di ko ndokkeel nag bu baax a baax, di ndokkeel nag ñëpp rek, jullit ñëpp, rawatina taalibe yi, ci weeru mag wi nga xam ne ci la ñu nekk, di rajabul fard, di weer woo xam ne ku ne xam na ne jëmmi weer wi, bu dul woon ak événement yi nga junj, jëmmi weer wi rek dafa jar fonk ak wormaal, ndax lépp lu Yàlla wormaal lu nekk, ku xam tuuti ci maanaam sa borom di nga ko fonk tey di nga ko wormaal. Te ku ne xam ne shahru rajab al fard dafa bokk ci al ashhurul xurum, ci weer yi nga xam ne dañ leen a jox worma lool. Naka jekk sax ci jaahiliya ga, bi lislaam ñëwagul sax, naar arab yi dañ ko joxoon worma ba su masaana ñëw daawuñ ci sax xeex ak lañ daan bëgg-bëgg ay fayantoo ki tur deret ak yëpp, dañ ko daan wormaal. Moo ñetti weer yi nga xam ne ñoo mottali ñeent yi, te mooy weeru diggu tabaski ak tabaski ci boppam ak weeru tabaski ci boppam ak weeru tamxarit. Yooyu la ñuy tuddee al ashhurul xurum. Suñu borom wax ne: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah yowma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum dalika diinul qayim.
Borom wax ne bi ma bindee asamaan ak suuf laa sàkk temps bi, muy maanaam waxtu yi, dégg nga, ak weer yi, def ko mu nekk 12 weer, waaye mu am ci nag ñeent yoo xam ne moom dama leen a dindi, daal leen di ber, jox leen war ma ju foor a foor joo xam ne ju, dégg nga, ju mat a bàyyi xel la. Rajab nag bokk ci weer yooyu. Waaye itam mu am ay xew-xew yu am solo yu ci xew yoo xam ne xam naa danañ ci ñëw, waaye damay nuyoo rek ci biir rek nuyoo bi. Kon ñu ndokkeel ci sëñ bi, ndokkeel ci Sëñ Abdou Samad, ndokkeel ci jullit ñëpp, ndokkeel ndax jullit ñëpp ñoo ko bokk, ndax xew-xew bi ci jiitu mooy al Isra wal Mi'raj, dinañ ci ñëw moom itam, ak xew-xew bi nga xam ne nag moom nga junj te moo tax ñu daje fi, di feeñu jamono Cheikh Amadou Fadal. Ñu ndokkeel Cheikh Aboul Baraka ni nga ko defee, moom mi nga xam ne moo toog jotaay sëñ Fallou ak jabootu sëñ Fallou gépp. Tey ji yéen a ngi ci kër kenn ci njabootu sëñ Fallou, muy soxna Maam Bousso Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal, ñu koy wax soxna Maam Bousso Tamba, ñu ngi fi, ñu ne ci wetam di ko maanaam taxawul bisu baayam bi di ab sëriñam.
Jërëjëf sëñ bi, moom day xam naa ne tubaarkàlla ci leeral yi nga indi ci bis bi, muy jëmmi Kazu Rajab, ni nga ko leerale am na solo, ak sew-sew yi nga xam ne itam moo nekk ci diggante bi, yooyu yëpp ni nga ko indee fa tabaarakallaahu, macha Allah. Am na ci yooyu moom xamee su ko woon, moo tax dina ci am solo ñu koy leeral ba mu gën a leer ñu mun nuñ ko war a dundale gi mel noonu. Bu ko defee nag, wax nga ngëneel yi nga xam ne bis bi am na ko, rañaan geeg ni ko suñu borom yéegee ci kaw moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye suñu waa ji nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké nag, day mel ne moom it am na ci cër bu yaatu boo xam ne moo tax sax nu ci yëngatu ni ñu ci yëngutoo nii.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Bassirou. Loolu nga wax mooy li am, ndax wax nañ ne sëñ Fallou ci xorom gi sax danaa wax ne yéen saa sallam dane lay ma ne cëpp, yett bi daa yéeg ma wàcc. Loolu nag waxin wolof la, moom Yàlla da ko mayoon mu déggoon wolof te mën nañ caa wax wax ju am xorom te am njariñ. Ci guddi gi, guddi la Kazu Rajab, Kazu Rajab ci la Sëriñ Fàllu feeñ jamono. Loolu moom amut wuute, ndax li ñuy wax tawaatur, bu doon xadis la ñu ne mutawaatir la, da cay am. Mooy ne Sëriñ Fàllu ci boppam moo ko nettali, doonte ci zahir rek mën naa am lu ñu koy nettali la, waaye ka ko nettali moom moo ko fekkee, muy waajuram Soxna Awa Bousso. Waaw. Te wax na it fam ko defee, fam feeñe jamono, muy Daaru Salaam. Donte am nañu wax Touba ci yenn borom xam-xam yi histoire yoon wi, waaye li gën a not mooy Daaru Salaam, ndax am nañ ci nettali yoo xam ne ci sëñ Modou Mamoun Niang la jaare, jaar ci sëñ jóge, dégg nga, jaar ci sëñ Fallou dem ba àgg ci Soxna Awa Bousso. Mu feeñ kon ci guddi googu ci Daaru Salaam. Guddi ga sax guddi gi àjjuma la ñuy wax moom la. Ala kulli xaal moom guddi gi guddi Kazu Rajab la, dëkk bi Daaru Salaam la. At mi itam am na wuute, waaye taarix ma baaxoo loolu rek. Li gën a not, am na ñuy wax 1886, 1886 am ñuy wax loolu, waaye nag ci tollale ak taarix hijriye bi, muy atum lislaam bi, ci bu ñu sukkandikoo ci mbindum sëñ bi Lamin Jóob Dagana ak li mu nett li jëlee ci sëñ Fàllu gi mel noonu, la ñuy gën a notal mooy 1889. Waaw, ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim moom dañuy wax ne mi ngi gën a jamono ci wasasin, ci tamxaritu wasasin, mooy 1306 ci hijriye. Loolu soo ko seetee mooy tolloog 1888, du sori novembre ba ca mujjug at ma la. Waaw, te nettali bi ci Irwaawu Nadim, sëñ bi daan wax ne sëñ Fàllu nee na ko Cheikh Moustapha dafa gën a jamono ci tamxarit, moom sëñ Fàllu mu gën a jamono ci Kazu Rajab. Seen diggante ñoom ñaar toll ci 6 weer ak 17 fan, su ma jubal du ko sori. Nga xam ne kon soo ko seet loolu, boo ko seetee, Cheikh Moustapha kon day doon novembre 1888, Cheikh Amadou Fadal doon ca mois de mai ba 1889. Loolu kon mooy li nga xam ne moom la ñu gën a notal. Ci at moomu it ñu ganee jamono ñoom ñaar, bu dee ci hijri ñoo bokk at mi, ndax Cheikh Moustapha dafa gane jamono ci bopp at mi, Muharram wasas, Cheikh Amadou Fadal gane jamono ci Kazu Rajab ba ci wasas. Waaw, kon ñoo bokk at mi, kii di njalbeenu at, kii nekk ci digg at mi. At mi xaaj na booba 6 mois yi. Léegi Te ñoo bokkit fuñ ganee jamono muy Daaru Salaam. Waaw, at moom itam ci la Cheikhul Khadim daanaka mën nañu wax ne ci la gis Touba, ci la sanc Touba itam. Parce que sëñ bi daal di wax ne mën naa am mujjug Hasash mooy 1300 maanaam 5 mujj ga, wala njëlbéenug xëy na Wasas mooy 1306 ci la sëñ bi gis Touba. Waaye tuxu si gi moom ci atum Wasas mi la xew, ci la amee mooy 1306 yi. Mën naa doon ñii dañuy wax ne njëkk na rajab bi, waaye ci nettali yu njëlee gi sëñ Saaliwu daana wax ne sëñ bi ci rajab la sañc Touba, ci la tuxu si gi jógee Daaru Salaam ñëw ak njaboot gi amee ci kii. Xëy na lu am na sax ñuy jéem a boole ñaari wuute yi am ci feeñu sëñ Fallu Touba ak Daaru Salaam, ne xëy na maanaam dafa feeñe Daaru Salaam ñu joxe ko tur Touba, am na ñuy wax loolu, waaye ala kulli haal moom Daaru Salaam ji moom feeñ gi moom waaw mooy li nga xam ne moom lañ gën a jàpp daal. Kon loolu itam lu mat a ndax taarix nag moo baaxoo wute. Waaw, waaye boo amee nettali boo xam ne moom ki mbir mi concerné dëgg-dëgg, ki mu yitteel dëgg-dëgg, loolu day daal di gën a kii. Su ko defee du tax nag ñu dàq yi ci des nag, tax ñu dàq ko, ndax kii gëstu moom da nga koy bàyyi xelam ak xam-xamam ak ubbul ko bunt yi, moom mu xool nag lu koy doy. Loolu itam ci xam-xam, ci maanaam gëstu xam-xam loolu la laaj. Waaye doone lii rek la daal di koy bëgg a doog rek te fekke woo ko, da ngay tollale rek, nattale rek, di gëstu rek. Ko defee kon loolu mooy feeñu jamono gi ak fi mu feeñe jamono ak at mi mu feeñ jamono. Kon ci diggante ñaari waajur yu tedd yu ñu xam, yoo xam ne kenn ki moom yaakaar naa jarul sax ñu ci yàgg, muy Cheikhuna al Xadim mi nga xam ne ghaniyun ani taarif, moom dañ koo xam bu wér a wér, nga xam ne moom kenn du ko nattable. Danaan wax ne lastu ajulu liltimaasil maarifa nakiratan kuntu wa sirtu maarifa. Nee na man du ma doon kuy wëndeelu pour ñu ma publicité fu ne ma fay def di ma ñu may defal ay flyers wala ay kenn xamut. Déedéet, nekkoon naa nakira nag ay daw ay jamono ñu kenn xamuma, ñu may na nattable, waaye mujj naa nag doon maarifa boo xam ne gaa yi jàng nax xam nañu nakira ak maarifa. Kon loolu mooy kooku mooy waajuram bu góor di Cheikhuna al Xadim. Waajuram bu jigéen di Soxna Hawa Buso. Soxna Hawa Buso waajuram mooy sëñ Busoobe. Sëñ Busoobe Mouhamad Buso la tudd dëgg-dëgg, Mouhamad Buso. Am na xasida goo xam ne sëñ bi da koo def tënke ko Mouhamadou Buso, nga xam ne maanaam Buso gi siin la ko def, siin muhmal, ndax nee na sëñ Mbàkke sax wax na ko, sëñ Mbàkke Buso nee na siin gi naka jekk noonu lañ ko daan binde bu njëkk, ginnaaw bi lañ ko soppi def saad ak waaw, waaye Buso naka jekk siin la woon. Te sëñ bi ci xasida gi mu bind tënke ko Mouhamadou Buso, di ci wax ngëneeli maanaam nijaayam sëñ Busoobe, ndax moo ko soxna Jaara bokk lépp. Xasida googu si maanaam siin la ko def, Mouhamadou Bousso. Waaw, nga xam ne xasida gu neex la goo xam ne day gudd, ñu di ko leeral, waaye daal li ci am solo mooy da ciy indi ay jikkoom, wax ci ni mel, wax ci xam-xamam, wax ci ragal yàlla am. Dem na sax ba koy niroole ak aw turandoom sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ak mbaax. Waaw, fa hada mudaahin musammaahu, wax na ko ci biir xasida gi, kii may tagg dafa niroog turandoom di sallallahu alayhi wa sallam di Muhammad, comme kon maanaam ko ismi rek doon ku ñu sant ci diggante asamaan ak suuf. Sëñ Bousso moom nag moo jur Soxna Awa Bousso mi waajur sëñ Fallou. Sëñ Bousso bi wax naa ne la mook Soxna Jaara ak Soxna Mati Bousso mi taaw bi ak ku ñuy wax Soxna Xujja Njom Bousso, ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Jaara moom xam nañ ki mu doon, xam nañ ñëpp ñi des it xam nañ leen, ndax soxna Mati Bousso moo demoon Afe, góor gu ñuy wax Baara Xujja Ñang moo ko jëloon, am ci Njoogu Mati ak Malamin Mati, ñooñu nga xam ne ci kàngam yu mag yu njëkkee ci lañ bokk. Waaw, ñoom itam ci ñooy kon néegu ndeyu sëriñ bi. Noonu boo ñëwee ci Xujja, soxna Xujja moo am doom ji ñuy wax maanaam soxna Xujja, moom itam Silla, soxna Xujja Mbay Silla, nga xam ne moog yaayam dañoo bokk tur. Soxna Xujja Mbay Silla moom lañ jox sëñ Mandumbe Mbàkke, moo am ki sëñ Ibra Xujja mi taawam. Waaw, mi nga xam ne mooy taawu sëñ déedéet, sëñ Ibra Xujja mu mag ma, nga xam ne doomi sëñ Mandumbe. Waaw, mii dañ ko tudde moom xam naa mii moom doomi sëñ Modou Xabaana. Sëñ Modou Xabaan nag magam mooy sëñ Ibra Xujja mu mag ma, mooy doomi sëñ Mandumbe. Ku teel a nag, ku teel a am barke la ci jamonoy sëñ bi. Waaw, jamonoy sëñ bi teel a am barke lool. Ñooñu ñoo sëñ bi ñoo bokk néegu ndey. Soxna Bousso moom nag mooy waajur sëñ Fàllu, mu bokk ak sëñ Fàllu, bokk ak Soxna Awa Bousso Am na ñu mu am ñoo xam ne ñoo sëñ Fallou ñoo bokk ndey ak sëñ bi. Waaw, am na ñaar ñu jigéen, kenn ki sax moo magoon sëñ Fallou, ñu koy wax soxna Faati Bousso, Fatima. Dafa teeral def wax nañ ñu ngi ko denc fii ci booru stade Mbàkke Bawol bi, foofu la nekk. Waaw, foofu lañ ko denc, àggul sax ci barab yi, waaye ci diggante diggal boobu la xam ne fa lañ ko denc. Moom ci mag ñi la woon. Am na ku ñuy wax soxna Mariama Kunta itam, mook sëñ Fallou ñoo bokk ndey. Soxna Mariama Kunta nag moo jur sëñ Matar Sylla ak soxna benn Sylla ñoom. Waaw, moom xam nañ ko, xam nga. Waaw, naka noonu sëñ Afe Ñang it mi nga xam ne mooy waajur sëñ Modou Mamoun Ñang mi fi jógee bu yàggut, tudd naa ko léegi. Sëñ Afe moom mook sëñ Fallou ñoo bokk soxna Bousso. Moom daa sant Ñang, waaye mook sëñ Fallou ñoo bokk benn ndey. Moo mag sëñ Fallou ci daanaka lu xaw a jege sax 10 at, xaw na koo mage. Waaw, soxna moom nag mooy waajur sëñ Fallou. Kon mu doonoon koo xam ne kon mën ngaa wax ne doomi nijaay sëñ bi la, ndax baayam ak waajuru sëñ bi ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp. Waaw, noonu la demee. Kon noo ci ñaar ñooñu la feeñ jamono. Bi mu demee ba toll ci war a jàng it, sëriñ bi sanc na Touba, am fi ay at. At yi mu fi am lu jiitu muy dem Mbàkke Bari di waajal yoonu géej gi, fekk na Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fall comme ñoo maase, soo déggee ni ma ko leer la, ñoo maase, ñoo bokk benn at mi, toll nañ ci war a dal jàng ak seen bokk yu baax yi ñu maase doon, ku mel ne sëñ Omar Mbàkke Galawngal, mooy way juru suñu baay, suñu maam ju baax ji fi bàyyi ko bu yàggut, di sëñ Thierno Mbàkke Galawngal. Daana ma ko nettali lu bare bari seen maanaam seen dal jàng, ñoom ñett ak ñeneen sax ñoom la sëñ bi dalal baasiin fii ci Daaru Rahman gii ci kër sëñ Souhaïbou gii. Kër sëñ Souhaïbou mooy Daaru Rahman la ko sëñ Tuubaa tudde woon. Foofu lañ dale jàng. Sëñ bi bind ci àlluwa dalal wax nañ sax ma jàngal na leen ba suratu Yaasin daanaka. Waaw, mu leen dalal da leen wax ne lii ma leen di def maanaam defal kat, sant mu leen ci lenn lu may ngeen di ko yër di ko wax, la ca des muy mokkal ga ak ñàkk fàtte ga nag maa leen ko warloo. Xam nga loolu kon feeñ na ci ñoom. Waaw, ku gis seen xam-xam bu bari beeg seen man gi alxuraan ak yooyu danañ ci ñëw, xam naa bu jógee sëñ Fallu xam-xam bi yooyu. Kon ñoo sëñ bi leen dalal fii ci Daaru Rahman. Daaru Rahman mooy kër naar yi, noonu ko daan wooyee, maanaam këru naar, Daaru Naar. Ndax xam nga naari gànnaar yi sëñ bi fonkoon Sërif Safa ak yooyu, foofu la leen daan dalal. Kon muy Daaru Rahman, Daarul Xuddus, Daarul Minan kër sëñ Basiru, ak Touba, këru Touba gi. Touba booba kër la woon, mooy kër gu mag gi, mooy fii sëñ bi maanaam noppaloo tey jii, fii nga xam ne fi la jumaa ji nekk, fi la Cheikh Mouhamad Lamine Bara ganee jamono. Soxna Mariama Kunta mii ma lay wax ne mook sëñ Fallu bokk soxna bu sax foofu la ganee jamono. Moo sëñ Bara daanaka ñoo xaw a maase. Ñoom ñaar li ñuy wax nàmp suñuy nopp daanaka ñoo ko defandoo. Ndax soxna Aminta Lo, Yàlla dafa dogal bi sëñ Bara di soog a feeñ jamono, ci la jaayante mi googee daal di dem. Mu doon lu tuuti ci saayir, jéggal ma ci wax yi, ci la ko sëñ bi jël nag boole ko soxna Mariama Kunta moomu nag jox ko soxna Bousso, moo leen àggaleel seenu nàmp. Moo tax ñoom noonu lañ demee. Léegi nag kon foofu loolu moo doon kër Touba gi nga xam ne mooy kër gu mag la woon nag, boo xam ne sëñ Abdou Samad sax boo ko digloo dina koy nettali lu bari, di wax ne yaatu woon na lool, kër sëñ Saliou geeg ba ci daara yi Kaamil jeeg kër sëñ Abdou Lahad gi yëpp daanaka ci la bokkoon. Waaw, dafa yaatu woon, yaatu woon. Waaye nag kër yi nag ñoom la sëñ bi sanc, ñu maanaam seq kër googu muy Daarul Xuddoos, moo daan def ay xalwatoom. Daarul Minan nga xam ne moom da ko defoon lu xam lu mel ne xeetu liirukaay, fa lay xoole téere yi mu gën a fonk fa ci téere yi xam-xam, téere yu raar nag boobu jamono fa la nekkoon. Su toogee bu yàgg mu dem fa di yër, di xool, di taalif, di bind. Su amee gan ñu mu fonk yóbbu leen fële ci Daaru Rahman, kër sëñ Souhaïbou. Yooyu ñoo doon kër yi kër sëñ bi. Noonu la demee woon. Kon bi sëñ bi mu leen dalalee foofu nag, yàggut dara rek yëngu géej gi daal di tàmbali, tukki géej gi daal di sabab yi tàmbali. Mu daal di jóge Touba dem sanc Mbàkke Bari, ànd ak ñoom nag yóbbu leen foofu. Dem nañ, sëñ Fallou dégg nga ci nettali bi muy nettali bis bi muy bi sëñ bi sanc Mbàkke Bari ak wàccaayu géej gi, te naan maa ngi teew, man maa ngi teew, loolu lay wax. Booba fekk na ñu dëgër, xam nga doomi sëñ Touba moom ñoom macha Allah, waaw, dañuy teel a doon li ñu doon, te teel a mat, teel a kii te waaw mu ngoo. Waaye dafa ne maa ngi teew, maa ngi gis, di nettali ña fa ñëw ak maa Abduloo moom ak maamam jafa ñëwoon ak moom sëñ Mamour Fall Ñang di maamam ci kii Jolof yi, maanaam magi Jolof yi, ñooñu ñëpp mu nettali seenu ñëw yoo xam ne maa ko fekke, maa gis. Waaw, kon bi sëñ bi dem nag ci leen jël nag Jox leen sëñ, jox leen maam Thierno, mu jébbal leen sëñ Abdourahmane. Sëñ Abdourahmane nag moo leen àggaleel seen alliwa. Ba mu sëñ bi ne ci géej gi, diir ba mu fay nekk, fekk nañu jàng ba mokkal alxuraan ba bind seeni kaamil. Avant sëñ bi ñibbisi, bind nañ kaamil rafet. Waaw, noonu lañ def. Ginnaaw bi ñu tàmbali njàngum xam-xam ci maam Thierno Ibrahim. Sëñ Fallou jaar na ci maam Thierno Cheikh Moustapha. Bi mu ci jógee jaar na ci maam Borom Saam, magi mag Maam Mor Jaara moom Soxna Jaara. Daana sax di wax ne bi muy liggéey jumaay Mbàkke Xewar ji, dana lii kat dama ko defal sama sëriñ li donga di defal sëriñam, muy jox ko àllarba, ndax damaa jàngal téere yu bare bare, tudd ay téere lu ci mel ne ulumul Quran yu bari moo ko jàngal. Man mii di wax rek, dégg naa ci sama benn waajur muy sëñ Fallou Bousso, sëñ Aliou Bousso, te ay jamono mu nekkoon Gabon bu yàgg, yàggoon fa lool. Dafa ne la Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, dolli ko leer. Nee na ma sëñ Fallou ko wax ci làmmiñam ne ko maam Borom Saam, Maam Mor Jaara moo ma jàngal Alfiyatu Ibnu Malik ci tàmbali bi ba ci baabu naxti, muy téere bi gën a mag ci naxu ci ñuy jàng fii ci gox bi. Nee na moo ko jàngal ba baabu naxti, mu soog a delluwaat ci maam Thierno àggale foofu. Dem na itam, jaar na itam ci sëñ Mbàkke Buso, jàng fa ilmul falag ak ilmul qiraat ak yëpp, daanaka fa ci foofu la ko jànge ci bare bari ci xeeti xam-xam. Moo tax Abdullahi, Muhammad Abdullahi Ibnu Ubayd Rahman al Alawi naar gànnaar ba nga xam ne daa tagg sëñ Fallu ci bare bare, tagg waa sëñ bi. Bi muy wax xam-xamam, wax na lu mel noonu: xassala ilma ammihi lfahimi baxril ulumi Cheikh Ibrahim. Nee na sëñ Fallu dafa peeg jàng jeexal mboolem xam-xam yi bàyyi taxam ba géeju xam-xam ya muy maam Thierno Ibrahim. Bu noppee tudd na maam Borom Saam, tudd na itam sëñ Mbàkke Buso ci woy yi, ci téere bu muy wax Nuzhatu Nadim, daan da koo def ngir di ci wax sëñ Fallu ak ay jaar-jaaram ak yooyu. Te borom xam-xam mag la woon, ba noppi doon taalibe sëñ Tuubaa, moom naaru gànnaar boobu, dégg arab lool, mën a woy nag, dégg wolof teg. Waaw, kon loolu mooy ak njëlbeenam ci wàllu njàngam, njàngu alxuraan, njàng xam-xam, doon borom xam-xam bu mag nag, boo xam ne bu ñu jëloon fee wilaaya teg fee wilaaya gi sëñ, maanaam sëñ beeg yëpp sax, xam-xam bi ko Yàlla joxoon rek àgg na foo xam ne mën na ci àtte jamono. Waaw, suma Cheikh Fadal ci dégg alxuraan lool, peeg xeeti xam-xam yëpp, li ñuy wax mantuuq ak mafhum, li nga xam ne da nga koy jàng ci téere yi, ci texte yi xam ko, ak li nga xam ne da nga koy xellu ci sam xel rek, maanaam philosophie yeeg ak xeet yooyu yëpp da koo peegoon. Faxtaata bil mantuuqi wal mafhumi la naar gànnaar bu wax, daa peeg yooyu yëpp. Waaw, te boo dee ndax bu ñu nee diw am na xam-xam, dañ naan man nañ ko teg ci nattukaay yu ñu ko mën a xamee. Ñu ne yan nattukaay? Benn, boroom xam-xam yi ñëpp nangu seen xam-xam, seedeel nañ ko ne am na xam-xam. Loolu am na Cheikh Amadou Fadal. Tey jii am na diiwaan boo xam ne balaa yàgg dina génn. Alxaaji Maam Mor Mbàkke doomam, Yàlla na ko Yàlla doon di jégal ak yërmaande moom itam ak ngërëm, moo ko dajale woon démb dañu ci waxtaan fii ci lu mel nii di ko leeral, tuddee ko Shawahidu Baad al Afadili fii manaqibi al Cheikh Mahamad al Fadil. Diiwaan bu mag la boo xam ne ëpp na 200 bayit, maanaam 200 xasida yoo xam ne yu ci bari naari gànnaar ko def ci moom Cheikh Amadou Fadal ak lenn ci borom xam-xam réew mi ak ci waa kër Sëñ Tuubaa yi sax. Sëñ Basiru def na ca, ma sëñ Baara def na ca, Cheikh maanaa Ibrahima Diop al-Mashari def na ci moom itam. Dégg nga sax mu naan ko: yabna alxadimi allati yudaa bi fadilina maanaa la fadlaka la unsa wala dakaru, dégg nga, sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaila lam tasfar biha fikaru. Ne ko nag doon nga mën a mel, ndax laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwaari tasdaxiru. Waaw, sëñ Ibrahima Diop Masar moom daa mën a woy. Waaw, moom kooku sëñ bi kiimaan la. Waaw, mu ne ko yow doomi Sëñ Tuubaa ji ñuy wooyee suñu fàllu mi, sa mbaax gi kenn amu ko, góor amu ko, jigéen amu ko. Mu ne ko loolu nag du caagi ne juddu bee tax de, juddu bi taxut sax ci la, waaye dangaa gimmi ci xam-xam, dangaa raw sag maas ci xam-xam ak ci yar ak teggin, maanaam jikko ju baax, ak ci yeneen jikko yoo xam ne sax nag xel mënu ko xalaat. Daal di ko ne nag nga sosu nag ci diggante jant bi ak weer wi. Jant bi mooy Cheikhna al Khadim, weer wi mooy Soxna Bousso. Sëñ Musaa wax na ko ci xarnu ba, yaay doomi Samsun wa Xamar, Mbàkke ak Bousso bi duñ ko jar. Loolu moo loolu la indiwaat foofu rek. Waaw, kon loolu da sëñ borom xam-xam yi seedal nañ ko xam-xamam. Bu dee ci borom xam-xam yi réew mi, mën ngaa jël ku mel ne Alxaaji Maodo Malick Touré, nga xam docteur la woon, docteur ci xam-xam, jàng ba nag ba am doctorat, doon ku baax, Di kilifa ndeyam waajuram mu jigéen di doomi Cheikh Seydi Hadji Malick, ma xam ko bu baax, mu doonoon sama waajur di sama xarit, ma ko daan fekk Tiwaawan, bëgg xam-xam. Bari na ci Tuubaa gi ay gëstukat yoo xam ne lim leen jox ci ay téere ñu def ci seen i maanaam maktabaat, kenn xamul nu mu toll. Booy ñëw yow maanaam da ngay bind sa liste rek. Loolu moom Yàllaa ko defaloon tawfeex, muy am téere bu ne boo accès dana boo ko joxee liste bi, téere yi nga soxla yëpp su fa nekkee dala koy jox, fa nekkul mu ne la daal di koy dig. Ba bi muy nelaw rek dig na ma ay téere ndeysaan. Waaw, waaye dafa ñëw seet sëñ Fallou, xool ko, gis ko ni mu mel ak xam-xam beeg jikko ju baax jeeg yooyu, mu def xasida goo xam ne bayit bu njëkk bi rek doyoon na xasida. Waaw, nga xam ne mooy maanaam li ngay wax na li ngay wax baraatu istihlaal ci xasida, ci woy. Xam nit ki suy woy nit ngay tagg nit, sëñ Bassirou, tey su ma la doon tagg te bëgg a jël jikko yu baax yi nga am yëpp mu bëgg koo boole ci benn wax rek, xam nga dana jafe, ndax maanaam mënumaa tudd yëpp par benn, da ngaa tabe, da ngaa lewet, da ngaa baax, da ngaa am yërmande, da ngaa nangam. Ma bëgg koo def nag ci benn phrase boo xam ne rek day tënk lépp nag. Loolu la ñuy wax ba nga xam ne soo tàmbalee woy wi rek dañuy maanaam dañuy xam fa nga jëm, boo ceemoon rek mu doy. Mu daan ne ataytu ila Tuuba fa alfaytu sayida yudaahi rasulallahi bayna sahabati. Xam nga loolu moom jër yegg jër. Waaw, xasida bu yemoon foofu rek mu doy. Waaw, ñëw naa Tuuba di siyaare si, fekk fa sang, ab sang la wax de, sayidan, xam nga doy na sang boo xam ne ba ma ko fekkee ci biir taalibeem ak njabootam mi ngi mel ne rasulullahi ci biir saxaaba yi. Ah, rasulullahi ci biir saxaaba yi moom romb na ak matak wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara. Ah, kon loolu itam say kii tagg nañ ko ci. Kon borom xam-xam yi seetlu nañ ko xam-xamam, waaye moom itam nit des na xamee xam-xamam ci mbindam, mooy li nga wax léegi, ci ay woyam, ci ay taalifam. Sëñ Fallu ku jëkko woon làkk wi la, làkku arab bi, jëkko ëdëb bi, ba nga xam ne léegi rek damaa amoon gan gu jógee woon Tiwaawoon fii ci maanaam Tayba, muy sëñ Basiru, di doomi sëñ Basiru Ñang, muy sëñ Moustapha Ñang, ñu ci waxtaan, fekk ma ko wax ne ko bàyyam sëñ Basiru Ñang ndeysaan ku baax, moom itam sëtu Seex Daaj Mari la. Day waxtaan ak moom benn bis, dafa nelaw, mu ne ma sëñ Fallou day ku déggoon arab la te dégg wolof. Daa ne am na bayit boo xam ne dégg wolof gi dama ko caa yéem, ndax damaa dégg, damaa toog ak moom mu wax ko, ma ne ko bu mu doon mu ba mu ko waxee laa ko mokkal. Ma ko wax ne sëñ Moustapha tey muy wax ci ñi nga xam ne dañuy maanaam bu ñu leen di ma defarloo ab néeg, néegu sàkket, au lieu ñu teeylu ko rabb ko rabb bu rafet, dañ koy rabb rabb bu gaaw a gaaw boo xam ne booy laal rek muy yàqu, nga xam ne daanaka du am solo. Sëñ Fallou nag di leen corriger nag, mu def ko.